Asalaamaaleykum sama gaañi. Alors asalaamaaleykum. Voilà, asalaamaaleykum. Générique Abdou Khadre Njawar connecté na, mi ngi ci kawam. Générique, yokkal bu baax. Non.
Bonjour, comment ça va? Et comment va? Suma tante ji.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum sama gaañi, ñoo ngi jégalu ci désagrément bi am léegi, problème technique la. Bu leen fàttali ni af émission bi mi ngi daw en direct ci rajo Sunu Kër FM. Njawar signalé na ma ko, képp ku ko bëgg a déglu mën nga ko déglu directement foofu si moom. Volume, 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 s'il vous plaît.
Doom ju juddoo toppatoo war na ca, dañu leen war a vacciner aar leen ci jàngoro yi, dañu leen war a vacciner aar leen ci jàngoro yi, dañu leen war a vacciner aar leen ci jàngoro yi, dañu leen war a vacciner aar leen ci jàngoro yi, mieux vaut prévenir.
Waaw, mën nga diminuer volume bi, mën nga ko diminuer. Ñu commencé parce que c'était simplement, maa ngi leen di nuyu yéen waa Sénégal yëpp, maa ngi leen di nuyu fépp fu ngeen mën a yeewoo, comme ni ma ko tàmmee di def, di wax l'Europe, l'Asie, l'Amérique et l'Afrique, fépp fu doomu aadama di yeewoo rek, di sénégalais wala nekkuloo ko, nga bokk sax ci Afrique rek. Rama Diagne mi ngi jaar en direct ci rajo Sunu Kër, ndax ni muy dowee nii ngeen may dégg ci live bi, noonu ngeen koy déggee aussi ci rajo Sunu Kër, pour ci ñi nga xam ni mënuñu dem directement ci Facebook bi ci live bi. Kon mën ngeen dem ci rajo Sunu Kër FM, direct la fay def. Bon, tout juste nag une heure de temps rek la ñuy jël, parce que Njawar dafa am yeneen yu muy liggéeyee, daf ñoo yëbee ne rek ci baaxaayam, bëgg ñu jàllale message bi. Tey nag, comme ni ma leen ko waxee woon, ñi ngi invité un grand monsieur, un grand monsieur de principe, ñu koy wax Kader Fall. Li ma ci naqari nag, sant bi man bëgguma ko dégg, waaye nu ñu def comme Faaleen yëpp dama leen war a bombarder. Eh bien, ti tey jii moom Faaleen bi moo ma bombardé, ndaxte li tax man leen moo ma bombardé, dafa jooy loo xam ni juste dafa am valeur. Man defoon naa ni, ngeen baal ma, kal affaire kal la, Faaleen du wax lu am valeur, mais bii Faaleen moom valeur laa ko xamal depuis 2012. Du kon koo xam ni kon daf ma surprendre ci muy fréquenter rajo Sunu Kër, ma koy gis muy bañkat comme man, di jooy lu dul dëgg, di kaas lu dul dëgg. Tey jii nag mu jaar ci man, comme ni ma leen ko waxee woon démb, ni ma Rama dama bëgg, comme Yàlla def na animateur bu ndaw rek nga, ñu wax ci loolu. Ma neen ma jaar ci fi nga xam ni mooy daañ sàcc gi, ndax ku bëgg a wax Te jaaroo rajo Sunu Kër, defe naa booy boo nga tëj sa gémmiñ laa mi ngi daw en direct. May lay wax ni ñi ngi dalal Kader Fall. Kader Fall, yaa ngi ba Espagne, ñi ngi lay dalal en direct ci laayu Rama Diagne. Di la wax ni yaa ngi rajo Sunu Kër aussi en direct, rajo boo xam boo miin. Nga présenté sa bopp population bi bu baax a baax a baax.
Ah, soxna Rama, wax nga dëgg. Bo man nag, wax dëgg Yàlla, kontaan naa lool ndax lii bettu ma quoi. De toute façon, mooy li may wax rek, ñun bi ñu yàggee di nekk di xeex, xeex bi yàgg na, mais lu yàgg rek dëgg la. Mais bala may def dara rek, may ma sant samay waajur, ndax lépp looy def rek te boole defoo si say ñaanu waajur, day xaw a metti. Ndax bala may def, ñaan naa, wax naa leen ko, ñu ñaanal ma si dama demal Yàlla baax. Nit sama sëriñ, sëñ Modou Habib Mbacke, xalifa Daaru Minam.
Mbacke Balla.
Mu yàgg fi lool, mu yàgg fi lool te wér.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Di wax nag ne émission bi, Yàlla nañu si Yàlla may ndam.
Amiin yaa
Ndax ndam li mooy Yàlla nañu askan bi dégg, autorités yi dégg ñu, ñi ñu war a dégg ñëpp, nañ ñaan Yàlla ñu dégg ñu ak xel te bañ ñoo dégloo ak xol. Nekk na foo xam ne boo ko laalee rek day metti. Xëy na nit ñi nag duñ si bëgg a wax, ndax Sénégal ñun xam nañ ne ñun ñëpp dañoo am ay réalité yoo xam ne dañ koo tàmm di ko dunde. Koo wax rek na ndogalu Yàlla, ndogalu Yàlla, mais ndogalu Yàlla boo gis rek am na fu mu cosaanoo. Ñu ñaan Yàlla rek ñu jéem a dindi benn culture boo xam ne xëy na baax na, baaxul. Ñu gën a góorgóorlu, ñu wax ak ñi ñu war a waxal, ñu dégg ko fan war a dégg. Loolu daal xam naa ne bu ñu ko defee, ñu wax fi ñu war a waxee, nit ñi dégg ko nañ ko war a déggee, ñu jéem a wut ay saafara, xool solution, yaakaar naa affaire bi dina arranger ñëpp. Loolu daal laa bëgg a introduire pour l'instant, ba xam léegi après ci fan lañu yegg.
Waaw, faaleen bi, sa wax bi leer na nañ. Yaakaar naa ni bu dee dégg-dégg la, mi ngi ci jaww ji. Mën naa ni waa Makka sax ñu ngi koy déglu, ndax du sama laay bu ndaw bi moo tax nit ñi di ko dégg. Déedéet, rajo Sunu Kër mi ngi ko tiim, muy jaar ci satellite bi, ñëpp di ko dégg daanaka. Kon bu dee message booy jàllale la, na sa xel dal, àddina yëpp nga koy dégg. Voilà, gars yi, partagé leen ko nag, ndax lii muy wax ba tax mu ñëw di ko wax, mbirum wér-gu-yaram la. Dégg way wi wuy na borooma, parce que bi ñu ubbee rek générique, bu ñu ko ubbee rek, mënoon nañ leen ko, bi ñu koy def publicité, mënoon nañu wax carrément waaw, dañuy wax ci wiru wér-gu-yaram, bu ko defee du doon surprise. Ma yaakaar ni lii muy wax, amul buntu kër bu nekk ci Sénégal bu warul mën a taxaw wax wax boobu, ñépp a ko mën a jooy. La santé moom la Kader di jooy, la santé moom ngeen di jooy, la santé moom laay jooy man depuis 2012. Ku dem ci internet bi di nga fekk Rama Diagne booba temps ñoo jëkk di wax ci ay, par exemple, yu mel ni inondation. May wax nag ci affaire santé bi ni mu nekk négligé, may wax santé bi ni mu demee ba nekk, man je vais appeler un chat comme un chat, mu nekk loo xam ni bordélique. May wax ana wér gu yaram gi ñu war a jox population bi. Yàgg naa ko di wax. May wax ni baadoola boo xam ni pour mu teg ñetti cinam du ko mën a def, yenn saay day tëb ndékki bi, añ bi mu tibb ci reer. May wax ni kooku bu demee hôpital tey nga di ko laaj, bindal ko ordonnance su 50 000, mu génn di tàllal loxoom. Daf ci dem ba dafa bokk ci ñun, maanaam léegi dañ la koy bindal nga génn tàllal sa loxo. Loolu lañu gouvernement def, buñ ko jiiñ kenn ku dul gouvernement. France laa nef def fi 31 ans. Sama rendez-vous yi ma war a def yépp, te Njawar mën na ko seede, États-Unis noonu la ñu mel.
Même boo naaxee, dañuy faj sam naax, c'est-à-dire damay toog 24 heures après, dañ may woo ci suma téléphone ni ma: "Soxna Rama, tey am nga rendez-vous, bu ko fàtte." Ce qui veut dire que même bu ma naaxoon, suma naax bi day deñ. Ñu fàttali ma war nga defi rajo, ñu fàttali ma ni ma war nga dem defi benn analyse, ñu dem ba di ma ci menacer, di ma wax ni ma, par exemple, comme niñ koy defee waxee fii, dafa am 2 ans bu ne certaines femmes yoo xam ne dañuy bëgg a xam ndax da nga am cancer du sein, dañ lay bind benn lettre ni la demal ñu defal la ko, nga bañ leen déglu ndax dara dalu la ci yow, loolu nga foog. Ñu bindaat la, di la ko rappel, di la ko rappel, ba mujj gi sa bopp bi fees de telle sorte que yow da ngay dem defi loolu pour xam am nga ko wala déet. Loolu, Kader Fall, bu amoon Sénégal mu baax. Waaw, bu amoon Sénégal mu baax. Mais Sénégal lan moo fa am? Man Kader Fall, dama gis ci hôpitaux yi ñuy wax urgence, ay nit yu tëral ci couloir yi hôpital, yaa ngi may dégg, ñuy xaar seen tour, di fa yendu ba faatu fekk leen fa. Sénégal am na fa. Sénégal tey Dama bëgg nga wax ma ban hôpitaux.
C'est la triste réalité.
Man mati maa nga juddoo Dantec, ban hôpitaux nga fi gis tey toojal ko ni lii li am na valeur te du clinique? Te kan moo mën a yóbbu boppam clinique? Kan moo mën a yóbbu boppam clinique? Bu demee ba Pikine ñuy téye nit ni ko boo fayul 1000 duñ la seet ba kooku faatu, ñu ne Sénégal la xewe. Léegi nag dama lay bàyyi nga nettali sa gént, ndax poñ bi nga laal dafa ma touché trop, ba tax na su ma toppee suma xol bi danaa wax wax bi yépp. Dama ni santé bi ñu am du santé bu mët. Nit ñi ni étudiants yi di jóge nag di guerre naan dañu bëgg université bu baax, di jàng, di mokkal, di am seeni diplôme, te kenn gënu leen a mën a faj. Soppi leen nag la santé, mu soppi leen ay maanaam mbaraankat, ndax bu nit ki ñëwee ci yow nga ni ko hee fekk ma clinique nangam, foofu laa lay faje, kooku dem ja tayle kër këytu këram. Loolu prostitution déguisée la. Xam nga caga nag, ngeen baal ma, dafa am façon. Da ngeen foog ni caga mooy kii encaissé rek, mais caga façon bu nekk la. Ngeen baal ma ci waxin bi, parce que boo jàppee population bi di leen def loo lu ñu mënul, yaa ngi jaar ci seen conscience, yaa ngi def loo xam ne du dëgg, du yoon. Pour man loolu prostitution la boo xam ne dafa déguisé, nëbbatu. Fi may waxee nag du ngeen ko xam. Médecine, boo nekkee xale da nga daan rêvé suñu ne lee loo bëgg a doon, amul ku mënul daan ci ñun, nga daal yëkkati sa loxo ni su ma màggee de lii laa bëgg a doon, docteur, wa ila nga ni na mu tuddati jàngalekat, wa ila nga ni dowalkatu avion. Ñett yi la xale di rêvé. Tey jii lu ci am lu baax? Ñett yooyu lan moo ci baax? Delloo naa la kàddu gi nga wax. Nettali sa
Soxna Rama, soxna Rama, bonne introduction bi baax na lool. C'est que ñun Sénégal mooy li may wax, dana sàggante gi dafa yàgg. Te ba juumul yow, gis nga bi ñu nekkee rajo suñu FM ak l'info autrement. Gis nga xeex bi ñu doon xeex, te loolu xam nga yàgg na depuis 2012.
2012.
Ñuy xeex système bi, di wax naan système bi, système bi boobu ñun système lañ jëloon, baatu système Sonko bi foofu la jógee. Moom laay wax, Sonko war naa fay Njawar Touré, war naa fay Pape Touré, Njawar Diop, Pape Touré. Baat bi foofu la jógee, ndax boobu lañ doon xeex système bi ba lu nekk lañ si doon daj, guddi gu nekk réunion yi, gars yi di cotiser. Loolu kenn du ko fàtte. 2012 yàggagul de, ay 8 ans la ci kanam de. Moo tax nag ma
Partagé leen gars yi, partagé leen.
Ma ne nag léegi li waral lii yëpp mooy suñu état yi dañoo échec. Fi ñu échecé mooy li nga wax léegi, dafa am ñaari mbir yoo xam ne ñaar, bëgguma àgg sax ci ñett, yoo xam ne nit waru koo sàgg, muy wér-gu-yaram ak xam-xam, jàng. Boo xoolee ñun suñu état yi dañ see jaar de côté, ah waaye waxuma la 95% laay wax sax, ndax buñ waxee ñu ne boo xoolee enseignement, ñu ubbi ay école yu bëri Sénégal bi Ablaye Wade ñëwee, macha Allah, góorgóorlu na, ubbi ay école yu bëri, tabax ay lycée, tabax yu bëri. Mais xam nga fan la échec?
Mooy ca formation wala échec. Bu njëkk suñ ñoom papa yi dañ doon jàng ci ay néegu ñax ak ay jàngalekat yoo xam ne loo fay jàng da ngay xam ne ñii seen pédagogie bi ñu am moo tax ku jàng day réussir, day dem. Ñu ubbi lycée yi, tabax ay tabax yu bari, formation bi def échec. Ñi nga xam ne ñoo war a jàngal xale yi ñoo xamul dara, formé wuñ leen, amuñu pédagogie. Benn échec ngi noonu, mooy nga jël alal ju bari tabax ay lycée, tabax ay ba pare ñiy jàngal nit ñi toppatoo woo leen, joxoo leen li war ci ñoom. Boobu day am échec, ndax dana am bâtiment, dana am lu ne, mais échec day feeñ. Hôpital yi même chose. Bu njëkk sage-femme yi ni doon nit daan def ba góorgóorlu ba nekk sage-femme, léegi dafa changé. Bu njëkk li am ci école bi moo am ci lële. Bu njëkk gars yi dañ daan dem jàngale ci pour jàngale par plaisir, ndax man bi may jàng, maître yi ma doon jàngal, franchement parler, dañ daan jël seen xaalis di ñu jëndal ay gerte caaf, di ñu jëndal ay affaire, di ñu ko neexale ci seen xaalis bopp pour ñuy jàng di gën a góorgóorlu. Loolu moo fi amoon ay monsieur John, du ma ko fàtte, ñoo xam ne ñoom ñëpp buñ daan ñëw dañuy indaale loo xam ne dañuy neexal xale yi pour ñoom seen ñu gën a am envie jàng, di jël seen xaalis di ko
dépenser. Mi ngi rajo sunu kër, mi ngi rajo sunu kër, yeggaleen.
Di gën a def loolu, di gën a góorgóorlu ci loolu. Mais nag léegi bu ñu demee ba nga xam ne léegi da ngay gis jàngalekat bi xalaatatul dara lu dul naan nan ma yokkal lii, nan ma yokkal lële, du ma jàngale ndax lii. Beneen problème ngi noonu. Sage-femme yi, ñi nga xam ne médecins yi, ñi nga xam ne ñoo yor wér-gu-yaram, ñooñu état daf leen war a toppatoo ba nga xam ne population bi dañ si dañuy kenn waru leen a mere ci li leen état di toppatoo. Ndax boo jëlee hiérarchie A mooy administration, ñi nga xam ne ñoom lañ war a gën a toppatoo, ñu gën leen a sàggane, mooy indi yii, mooy indi manquement yii di am. Manquement yi nag li ko mën a faj mooy la population en personne, du état du dara. Population mooy xam ne moom kët état bi li ma soxla man mënuma ko indil, ah ma génn wax ko ci ñëpp dégg ko, du ma ko may fu muy wane ne ñun lii ngay def nii ànd nañ si. Mais li ñuy wax naan nit bu waxul, boo nee tekk rek mooy da ngaa d'accord ci li lay teg. Loolu mooy suñu problème. Ñun sénégalais dañ naan tekk, dañuy nangu ñu jël ñu teg ñu système boo xam ne dara baaxu si, ñu ne waaw rek di topp ku nekk naan waaw nii ak nii, nii ak nii. Nga da ngay dem ba da ngay sës, te boo sësee rek dootoo réfléchir ni nga war a réfléchir, dootoo teg ay termes yu baax, dootoo teg. Moo tax nag foofu la problème yépp ñëwee. Léegi nag suñu système de santé bii ñu am nii au niveau du Sénégal, benn problème bi si gën a mag mooy ñun au moins sax jàngale am nañ ay, am nañ tabax nañ école yu bëri, mais santé dañoo am ay problème. Am nañ problème lieu ba pare, amuñu ay hôpital yu bëri ba pare, am personnel boo xam ne dañuy taxawaal, kenn jëlu leen. Xam nga ñaari compte, ñaari sens ñoo am. Santé dañoo am problème fu ñuy fajoo ba pare, am ñoo xam ne jàng nañ ba pare, ñi nekk ay sage-femme, ñi nekk fa pare amuñu métier. Loolu du beneen problème. Yow yaa ngi am surplus de personnes ñi ñëw di faju si, nga am ay manquement, ay nit yoo xam ne ñoo leen war a faj, te ña fa nekk di leen faj, boo xoolee ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir hôpital yi, ay ñu si bëri xam nga ay lan ay stagiaire lañ leen di jël di leen utiliser. Maa ngi dégg barki démb rek temps yële notre ami le waa ji joolaa bi, sama joolaa bi, activiste bi, tan téye woon ko temps yi rek, tan demoon buntu palais.
Ah, kii la, ah xam naa ki ngay wax, mooy sunu guerrier bi rek.
Sunu guerrier bi dina ñëw.
Dina ñëw.
Barki démb rek moom nee na ci hôpital yi la nekk.
Bind leen ki muy wax, ki ñuy faral di yóbbu kaso rek toujours rek.
Voilà, moom nee na ci hôpital yi la nekk. Te bi mu ko waxee, nee na hôpital yi ba mu fay nekk, moom bi muy nekk ci hôpital mooy nettali, nee na hôpital dafa bëri ay avantage, ku nekk hôpital doo fa gaaw a génn. Kan la ñuy dugal ci conseil d'administration hôpital mu fay génn di fa jógee? Day dugg avantage ya fa nekk yu neex yooyu. Mais nan la hôpital yi amee ay avantage yoo xam ne bépp nit buñ fa dugal ci conseil d'administration di la jox say avantage, doo fa sawar a génn? Ba pare ñu ne ak ñu ñuy wax ay problème mu ordonnance, boo ñëwee ñu ne la tey jii boo amul 5000 duñ la faj, boo amul lii duñ la faj. Fan la problème bi nekk? Le problème est plus profond. Gars yi fi ñu koy teg di fa xaar affaire bi, Dafa gën a rëy li ñuy xalaat ñun. Li ñuy xalaat ne problème bi foofu la féete, le problème est plus profond, mooy manquement. Am nañ ay sage-femme yu taxawaat ba pare bu ñuy kii, te mooy li may wax rek, sage-femme yi ñoom ñu si bëri dañuy yaakaar ne affaire bi dañ leen di dóori xeer wala dañ leen di dóori bomb. Non, système bi yëpp lañuy laal. Amuñu, nekkuñu fi di ko laal ci benn côté. Boo gisee barki dem vidéo bi ñu def, dañoo am lu ñu naqari rek, poser des questions, teg ko ci table ji. Rama, nga may ma mu remercier en même temps, ndax franchement bi ma defee vidéo bi, Kolota TV, Kolota TV la, Njambur TV, Achille Niang, man loolu laa gëm, ñoo xam ne dañuy def service public comme Ndiawar Touré, nga xam ne li ñu war a def, état da leen a war a jël, état moo ko waroon def, ñoom ñu jël seen i structure privée di si liggéey, di si jàppale askan bi, naqaru askan bi ñu génnee ko teg ko ci table bi. Franchement parler, waaw, Ndiawar, ñoom bi ñu ñëwee ko jël, dañ koo jël teg ko ci table ji. Ah, waa Njàmbur, ah, affaire bi jàll, ñu partagé ko, nit ñi génnee seen naqar. Da ngay dégg ku nekk wax bu ñuy wax. Man ñi ma woo sama téléphone, Rama, di ma wax seeni naqar, di ma wax liñ daj ci hôpital Louga bi, ah, mënu ma laa wax nu mu toll. Dama dem ba demee ne man yéex naa dugg ci lii.
Lan moo xew hôpital Louga?
franchement
Lan moo xew hôpital Louga?
C'est que hôpital Louga, pour man, damay njëkkati sama li ma fa mu njëkkee. Man bu mu mujjee, xam nga lan laa mujjee jëlee man hôpital Louga, man personnellement, bala may wax kenn. Hôpital Louga dama fa indi nit urgence, ñu ne ma bu indiwul, boo indiwul 5000 duñ ko laal. Fa laa ko bàyyi dem sama yoon, ndax xawma ko. Ne leen nag comme que yéen urgence da ngeen di rey nit, nit day ñëw, bu indiwul xaalis doon ko laal, bàyyi naa leen ko foofu, man kii xawma ko, maag yéen a si yam, te urgence la nekk, yéen ay médecin yi. Noonu laa génne dem sama yoon. Te li ma lay wax nii boobu yàgg na, ndax nit ku xam ay gré ay kii la woon, ñu dóor lacrymogène, mu xam karang-karang, ñu ñëw, muy kenn xamul ci lu mu nekk. Man maa jël taxi indi ko ba hôpital, dugal ko, ñu ne ma boo fayul temps duñ ko laal. Foofu laa leen ko bàyyil. Expérience boobu hôpital Louga boobu laa fa gëj. Nga xam ne dafa am loo xam ne mooy première sàggan bi am, waruñoo sàggana suñu bopp. Urgence, urgence la tudd. Tu ne peux pas être un médecin, nga jaar fi nga war a jaar yëpp, ñu indil la malade, yow jéemoo def les premiers soins, tu demandes de l'argent. Accueil boobu nag moo war a njëkk a deñ Sénégal, li ñu war a njëkk a kaas Sénégal. Yeneen yëpp après mën nañ ko wax, mais l'accueil, l'accueil, c'est le véritable problème. L'accueil mooy véritable problème hôpital yu Sénégal. Ndax boo ñëwee ci hôpital, mooy li may wax fii rek, gis nga hôpital yi fii, boo feebaree da ngay yàkkamti daw hôpital, ndax da lay wóor ne bu sa bopp doon metti, boo duggee biir hôpital rek, buñ la accueillir rek, bopp bi dana wàññeeku à 50%, ndax dañ lay traité comme une personne normale boo xam ne dafa am naqar, ñuy wàññi sa naqar, di xool naan la defal tànk, boo duggee fii dana sa xel day dal. Mais da ngay ñëw hôpital, bala ngay wax, buñ la yuuxoo, wax la lii, wax la lële sax, da ngay jaxasoo. Léegi jaxasoo boobu nag mooy li may wax rek, nit ku nekk nit la, nit dana toll foo xam ne day am feebar bu ndaw, mu dem ñu naqal ko, yëkkati tension bi ba mu dee, ba mu faatu, te dara du ko jot. Hôpital Louga nag, je me suis rendu compte na bi ma defee vidéo bi nga xam ne dama doon alerte, dama doon wax rek, poser des questions yu ndaw rek, mais je me suis rendu compte ne ndëkkate ay feebare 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 feebar. Nit ñi dañ maa woo di wax seeni problème ba dama mujj rus. Ma ne lii, est-ce que lii mën naa nekk ci benn hôpital boo xam ne réew moo xam ne yow hôpital bi dañ la ko may, El Hadj Djily Mbaye tabaxal la hôpital, état gàcce la. Yow tabaxoo état hôpital, ñu tabaxal la état hôpital ba mu baax, tegal la si. Kon nag personnel bi ak la koy faj ak la fay war a def nag, état waroon na see mën a góorgóorlu ba nga xam ne hôpital Louga moom dañuy xam ne ñoom dañ leen a wàññil ay dépenses. Waa Louga waruñoo jooy hôpital. Jël ay personnel yoo xam ne accueil ñu gën ko toppatoo bu baax. Erreur médicale yi bëri na foofu, ndax yin ma wax yëpp yëpp, Rama, soxna Rama, bu ma ko fi wax duñ fi jóge sax, duñ wax li may wax rek du wax.
Waxal.
Li may wax
parce que nit ñi li ngay wax ñoo la ko gën a xam, mais yow li ngay wax au moins c'est palpable, loo xam la, duñ ko focaliser simplement ci Louga.
Région de
ñëpp xam nañu ni Comme li ñaan si un pays bu pays di dox, c'est la santé ak liggéey bi.
Dëgg la.
Voilà, mais la santé ne va pas du tout, waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Xarmat.
Xam nga boo gisee voilà boo gisee
Waaw, moo tax ma la waxal ba pare ma doog a ma doog a intervenir.
Boo gisee ces derniers moments, sawaruma woon débattre ci yu bëri, ndax dafa am danoo nekkoon ci benn contexte boo xam ne mooy le contexte feebar coronavirus. Dafa am yoo xam ne bu nekkee ci benn genre système guerre boo xam ne ennemi bi ñuy xeexal gisuñu ko, ñu bëgg a nekk di xeex yeneen xeex, day xaw a metti. Mais des fois lu ëpp day tuuru. Da ngay nekk un patriote ne man lii du ma si jaar, du ma si nekk di débat, di débat, di débat, parce que instant bi le véritable problème mooy coronavirus bi, nan la ñuy def xeex ko mu jóge fi, que di nekk ci yeneen yeneen détails. Man noonu laa doon gisee woon, mais je me suis rendu compte que ne ces deux derniers mois, seen mois yi weesu, ah, ñi ma fi woo ci accouchement, ñiy perte seen bakkan ci accouchement yi day bëgg a bëri au niveau de Louga. Lan mooy problème? Foofu la question bi nekk. Du ma ne erreur la directement wala indirectement, mais am na benn question bu ñu war a poser, mooy lan mooy le véritable problème? Ndax suivi bi moo baaxul? Ndax maladie seen bopp ñoo dul toppatoo seen bopp ba war a yegg si hôpital ci nin fa war a yeggsee? Question yi bëri na, mais bu yi mel nii amee, dañ ko war a jël teg ko ci taabal yi, ñu waxtaane ko. Waxtaane ko nag mooy ñu ne 2 mois yi, ah, du ma lu ma si wax rek. Am na benn femme, Khadija la tudd, noonu la ñàkkee bakkanam ay seexam. Yàggul, même pas nii rek, ay seex ñu génn sa ñu tegaat si ñoo xam ne dañuy ñëw ak dañ leen di suivre ban war a yegg si à terme, ñu ne leen accouchement normal ngeen am. Ku nit boo ko suivre ba à terme, nga ne ko accouchement normal la war a am, te xoom ndëkkate kooku waruñu ko woon am accouchement normal, dañ ko waroon a césarien, ndax boo ko xoolee ba xool, boo defee écho yi, war ngaa xam ne kii du koo xam ne war naa def partout normal. Nga bëgg koo forcer partout normal, mooy yaa ngi koy rey. C'est des choses yoo xam ne incompétence yoo xam ne mooy c'est le rôle bi ki ku war a def sa rôle, boo ko deful nag, tu assumes. Mais je me suis je me dama gis ne semaine bi yëpp ay sage-femme lañu ak xawma lan, dañ maa topp di ma wax lu ñaaw, di wax rek, te ñoom comprendre ñu dara. Man j'ai juste alerté pour ñun ñëpp xoolaat suñu bopp, ñu teg ay solution, wut solution, wax ak ñin war a waxal, ñëpp gis ci seen bopp, ñu toppatoo waat suñu maladie. Ndax nit mënul jóge ba ci àll ba, ah, gàddu sa jabar wala gàddu sa leen, ñëw toog, ñëw ñu lay ñàkkal fayda ci hôpital bi, ngay énervé. Yow foo xam ne da nga war a dem, ñuy war a dalal sa xel, ñu lay énervé loo xam nga ne loolu rafetul. Hôpital Louga nag dafa dem ba benn moment boo xam ne noonu lañ doon def accueil boo xam ne bon, bu la nit ñi waxee problème yi rek, da ngay ruus, da ngay ñëw ñu naan la waaw, jàllal fële. Seetaan télé bi nag moo si gën a garaaw. Ah, Njàmbur TV barki démb, boo ko xoolee seen émission bi, gars yi kaas yëpp, da ngay ñëw ñu teg la foofu di seetaan télé. Man nag xaw ma nan la hôpital yi ñu leen fay defal ay télé yu ñuy seetaan ay télé. Man loolu, man ba léegi man question la bu ma war a poser quoi. Nga teg nit fële di seetaan télé, di ko ñàkkal fayda, c'est vraiment grave. Bu dee loolu moom c'est avéré que ne waa dañ leen teg leen seetaan, di seetaan ay film ak ay télé, war nañ see wax. Hôpital du lieu boo xam ne dañ fay divertir, dañ faa war a def ay télé yoo xam ne nit ñi dañuy seetaan. Ah, hôpital néegu xale yi, fi xale yi nekk rek doy na pour teg fa fu xale yi seetaan film. Xale bu feebar nga tegal ko néeg ci néegam, lan la fa nit beneen nit nekk foo xam ne ci urgence la wala ci salle d'accouchement wala ci foo xam ne dañ faa war a seetaan télé. Manquement yii nag fekk jugewul ci suñu hôpital yi, on aura toujours des morts inutiles. Xam nga nit dee kenn bañu ko, mais moo di dina dee ci di as anam boo xam ne kenn mënul wax ne lii du mbiru Yàlla. Mais nag jël nit sàggane ko fii Sénégal, ñëpp xam nañ ndogal Yàlla. Ku fi ñëw hôpital, ñu toppatoo la ni la war a toppatoo, nga ñëw ñu recevoir la, nga gis médecin bi di sonn ci yow, même bu defee erreur, Da ngay xam ne ndogal Yàlla, da nga nangu ne ndogal Yàlla. Nan waxante dëgg, bu la toppatoo toppatoo bu war, nga ñëw mu dalal ki la indi, toppatoo ko lu la war a toppatoo. Bu ñëwee sax da la ah soxna si génn sax, da ngay xam ne lii ndogal Yàlla, ndax kii de wanuma jikko yoo xam ne, mais dañ lay ñàkkee kersa ba buñ juumul sax, bu dee ñoom ñoo am dëgg sax, yow da ngay yaakaar ne ñii ñoo sàggane sa doom wala sa jabar. C'est ça le véritable problème. Te état joxewul moyen ba pare. Ñun li ma gën a naqari mooy les suñ médecins yi ak suñu sage-femme yi ak suñu docteurs yi. Dañuy nekk ci hôpital au niveau lu Louga, nga nekk ci hôpital, nga ne les conditions ne sont pas réunies. Mais pourquoi pas ñoom médecins yi? Ndax man bu ma nekkoon médecin, Rama Diagne, ndax xam naa luy médecin, man maa jël initiative nekk médecin. Bu ma ñëwee ci hôpital boo xam ne yaa l'état central, ma xam ne am nañ ay moyens, joxuñu ma ay moyens yu ma fajee maladie, ba nga xam ne damay taqale des fois, di def ay erreur des fois, def yooyu. Non, man je sors, man maay génn manifesté wu. Du population Louga moo waroon a manifesté wu de. Bu dee médecins yi ñoom joxuñu leen moyens yi war, ñoom ñoo waroon a génn, parce que ñoom métier bu noble lañ yor boo xam ne c'est pour sauver des vies. Waruñoo nangu kenn di sàggane matériel yi ñu war a liggéeyee, di war see xeex ak as pour xeex si pour sauver des vies, ñu jox leen ay moyens yu bon ba pare. Te l'administration bu hôpital yi, c'est des gens qui ont beaucoup d'argent, ñuy nager dans le bonheur. Ba pare ñoom médecins yi nga xam ne ñoom ñooy faj ñi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain, jox ñu leen moyens yi. Véritable problème bi foofu la. Ndax sama sœur bi génn àdduna, ñu bëri ñu ngi naan sage-femme, sage-femme la doon def de. Est-ce que xam nga loolu? Dañ doon wax formation bi la def. Déggoo gars yi nee na ma waaw, bi muy ñi ko doon rawlee ñëpp ay xat ay ñoom bokkoon di def formation sage-femme. Kon ñooñ duñ ko sàggane. Foofu la problème bu mag bi nekk. Buñ demee ba léegi ñoom ndëkkati seen biir la ñuy sàgganante seen biir. Ñi nga xam ne yéen a bokkandoo nekk di formation, ngeen jàngandoo, moom mu ñëw am ay problème. Li ñuy wax yooyu am na loo xam ne gis nga ki feebar nekkatul nit. Te boo dégloo témoignage yi nga xam ne exemple rek laa si joxe, ndax dama ne woon sax bëgguma woon duggaat ci détail bi boobu comme ça. Bim yow koo xam ne
Est-ce que mën nga ñoo déglu loo may tuuti ci témoignage yi, gars yi déglu tuuti aussi, c'est important.
Waa léegi ni di ma la ko bëgg a expliquer rek.
Bu fekkee ni Disponible na, bu disponible la ma ko ñu continuer.
Non, dina mën a disponible, mais ni ma ko bëgg a expliquer rek, benn bu ndaw mooy yow nit koo xam ne nee nañ la da nga koo opéré léegi, mu ñaan la ndox, nga may ko ndox. Kan moo ko may mu ndox? C'est des détails yoo xam ne xale yu ndaw yi sax, suñu mag yi, mag ñi sax xam nañ ne nit am na foo xam ne bu fa tollee, bu la laajee ndox, waroo ko jox ndox. Moom bu dee jaar na saa su am laaj la ndox, war nga xam ne kii dafa jóg fii nekkatul. Gis nga malade bi nekk ci kii nekkatul koo xam ne da nga war a jël conscience di xam ne moom lépp xelam yépp mi ngi ci moom. Mais li jàll jàll na ba pare, denc nañ ko, mi ngi suuf Tuuba. Yàlla na ko Yàlla xale àjjana te jéggal ko ay bàkkaaram.
Amin, amin.
Mais nag du empêcher ñu wax ci condition yi ñuy traité nit ñi ci hôpital bi, hôpital yi waxatuma, rawatina nag hôpital bu Louga, ndax hôpital Sénégal yëpp c'est du pareil au même.
Ñëpp dans le monde.
Li nga wax ni mënu maa wax benn hôpital, mënu maa wax benn hôpital bu tane sa morom fii. Bis bu dee nga dégg fii ci tës yi ñu tës fi tës boo xam ne da nga naan c'est pas vrai, est-ce que lii mën naa nekk? Ñun nag ñoo war a jug xam ne li gën a am njariñ ci sunu àdduna mooy sunu wér-gu-yaram. Benn sunu wér-gu-yaram nag duñu nangu kenn duñu si sàggane, duñu si caaxaane. Wér-gu-yaram ñoo ko war a téel suñu bopp. Bépp ku fi nekk koo xam ne nangu ñoo toppatool suñu wér-gu-yaram, ñu jàkkaarloog moom, teg ko ci raay bi, ne ko ne condition yoo ñu mën a tegal na suñu wér-gu-yaram mat ba pare. Ndax nit bu amee ay milliards, moo tax li ñuy jox yëpp amul njariñ. Nit dina am ay milliards, boo ko joxul ne ko woon jox ma milliards yi ma bàyyi la ak sama wér-gu-yaram, mën la jëlal. Kon nag am na loo xam ne ñun ñoo ko warut a sàggane, ñoo ko war a teg ci taabal ji, jàkkaarloog suñu population bi, suñu autorités yi, teg leen ci raay bi. Condition yi nay mat, suñu wér-gu-yaram na mat, ku feebar faju. Mais yow yaa ngi def ay couverture maladie universelle ba pare ne yow yaa ngi garantie, c'est très bien, man je suis très content sur ça, mais est-ce que yaa ngi koy suivre? Yow bu dee yow yaa ngi wax ku feebar faju, nit ñi bu ñëwee feebar faju, yow fayoo. Waa hôpital yi nee nañ fayoo leen, kon nga xam ne bu ñëwee dañuy am problème, ndax ñoom liñ yoroon yëpp faje nañ ko ñi nga xam ne yaa leen war a fay te fayoo leen. Mais fan la, kañ la problème bi di jeex? Mais il faut que nous soyons un peu sérieux, xam ne nag ñun duñ ay mbaam wala duñ ay kii, ay doomu aadama la ñoo xam ne Yàlla may nañu xel boo xam ne mën nañ koo teg sur table di xalaat, xool solution. Man nag, à la fin, ah, am naa proposition yu bëri, ndax man tout le temps li may wax mooy man je ne veux pas que askan bi jël lépp wékk ko ci état rek te duñ jéem dara, te duñ jéem dara. Comme que nag état bu ñu faalewu, ñun ñooy jël suñu main te suñu loxo, suñuy solution teg ko ci table, teg ko ci table ji nag bëri na lool fu ñu ko mën a tege. Loolu daal xam naa ne ci li gën a am njariñ ci la bokk. Li may si dolli mooy hôpital Sénégal yi, feebaru personnel bi ñu am te chômage bi, ay médecins, ay gars yi di chômer, loolu moom c'est vraiment dommage, c'est vraiment dommage. Ñu manque structure ba pare am ay nit yu taxawaalu te ñàkk liggéey.
Gars yi, partagé leen ko.
Doy na waar quoi, ndax soxna Rama, boo xoolee sama ci jabaar bi, gars yu bëri da ngay gis ñoo xam ne dañ naan la ay sage-femme yoo xam ne dañ naan la waaw, ñoom de xamuñu la ñuy daj, ñun dañuy nekk foofu di liggéey ba dee te duñ encaissé ñaar dërëm, duñ fayeeku ñaar dërëm. C'est dommage. Ay bénévolat la ñuy doon, bénévolat. Est-ce que kooku mi ngi conscience am ak ci définition sage-femme ak ñi nga xam ne ñoo war a assister ay nit, seen xel yi war a dal, ah, xel mu war a dal lan war a yor. Waruñoo am benn arrière pensée bu ñu ñëwee di liggéey. Dañoo war a ñëw ak xel mu dal dal. Formation bi ñu leen di former sax, ñëpp xam nañ ni mu mel, rigueur bi si am. Formation sage-femme rigueur la àndal, yow xam nga si dara. Du nekk loo xam ne boo bu sa yar, boo nekkul nit bu dëgër, mënoo koo nekk. Da nga war a dëgër, li nga war a boole dafa bëri. Kon nag bu ñu jël affaire yi di foye askan bi, bu leen joxul lu faj askan bi, nañ génn ñoom wan ne ñun ko pare nañ pour faj, pare nañ pour sonn, mais état moo ñu joxul. Mais boobu ba léegi ñoom la ñuy indexé te ñoom génnuñu, mais am na problème.
Waaw Kader, en fait li ngay wax man je comprends, mais problème bi boo jëlee Louga seppi ko teg ko fee, boo demee Ndar même chose, soo demee aussi ci village yi nga xam ni ñoo gën a reculer, ñoo gën a dee. Poste de santé bu baax amuñu ko. J'ai toujours dit que dañuy mel ni dañoo bokkul ci Sénégal, dañuy nekk ci di wasin, ñu teg leen ci mbaam wala charrette, ñu war a jéggi dem ba ca dëkk ba ca wet ga, balaa temps boobu temps dee mën na fa am. Te li ma gën a contre Sénégal, léegi ma woowee la Njawar Abdou Kader, mooy ñu bare ngi dee te kenn du leen xam lu leen faat. Il faudra que les gens comprennent que autopsie dañ ko war di def.
C'est ça, foofu laa doon jëm.
Dañ ko war di def et que corona bi duñu xas Sénégal parce que fépp la suusee. Mais li may wax tey mooy corona bi am na lu mu ñu mën a yee ci àdduna, parce que xam nga amuñu hôpital yu baax, on a de bons médecins, mais ñoom Comme fay ñu leen liñ leen war a fay,
C'est sûr. dañuy def privé.
Ci clinique yi lañ lay orienté. Yow baa doola bi nga xam ne amoo loo ndekkee, amoo loo añee, doo leen mën a fekk ci clinique bi. Su fekkee nag da nga nekk nit koo xam ne kii Yàlla may na la nga xam kenn koo xam ne ministre la wala yu mel noonu, li may wax tout le temps, peut-être ñu sowee la, ndax gis naa wala nanu ko wax te dee ñu bari dañ naan fondation Servir le Sénégal, maanaam Marème Faye mooy malaaka mi nga xam ni mooy tax du nu dee. Man samay wax day direct, du ma am jàdd-jàddal. Ñu bari déggoo léegi bu nit feebaree li ñu jëkk a wax bindal Marème Faye, Marème Faye moo yor dee gi, moo yor wér gi. Alors que j'aurais aimé tey ñuy feebar dem fëgg benn hôpital, parce que suñuy impôt la ñu fay, ñu dugg fa, ñu traité bu baax bu yiw comme ni ko waa France di def fii. Loolu laa bëggoon. Mais corona bi ma dellu siwaat ci, ngeen baal ma, fépp la inde bi succès, mais tëj nañu frontières yi. Suñ ko tëjul woon ñu bari dinañ daw ñëw ñu jéem leen a sowe, même buñ leen mënul sowe. Mais dama lay won, xam nga rek, pour won la hôpital bu baax ni mu mel.
Ñañu comme amuñu ay hôpitaux yu baax te tëj nañu frontières yi, li faatu ren seet nga ko, li ñu nëbb te corona bi def ko xam nga ko. Looloo tax nag Looloo tax nag ma bëggoon ñu am hôpitaux yi ba yoo xam ne ñun bu ñu yegsee du ñu ñeewaa France.
Loolu moom c'est sûr.
Kooku je pense que dund naa ba xëy at yi ma am, man defe naa temps Senghor la hôpitaux gënoon a baax de. Kon de seen année yéen ñii da ngeen di gën a dellu ginnaaw, te gëm naa ni du ngeen am hôpitaux bu baax, ndax de lépp luy créer maladie ñi ngi leen koy def te xamu leen ko. Pas plus tard que bërki démb laay seetaan benn vidéo, benn journaliste posté nan ngay gisee Sénégal ñu def classe ba taa maîtresse ba ma nga toog di ree di jàngal xale yi, xale yi nekk ci biir ndox bi, ndox boobu ni mu nëbee, ni mu saltee, nga bëgg ni loolu maladie du am, nga daal di koy dem yóbbu ko. Maanaam daf àddina bi nii la, dañu am ñaari far yu bon. Ñaari far yu bon yi mooy hôpitaux bu bon ak docteur yi nga xam ni boo yegsee boo amul xaalis duñ la faale. Ñii di tudd couloir de la mort laa koy wax man, j'appelle pas ça ay couloir de la mort la, parce que amuñu moyen. Am na ci ñoo xam ne ña nga ca téléphone ba, ñenn ñaa ngi ci fasu course yi ci samay temps di xool ban fas mooy génn pour ñu mën a jouer ci PMI bi ba duñu tal malade bi. Loolu man fekkee naa ko, gis naa ko sama bët. Ñenn ñi dañ naan carrément fii ma ne boo bëggee faju fekk ma clinique sangam. Bu ko defee yow lenn ngay def Tayle sa dara.
Loolu koy man loolu koy maa la koy firndeel.
Waaw, boo taylee sa dara pour mën a dem foofu faju. Alors que yow Lu tax ñun amuñu hôpital?
Louga loolu moo fa am.
Lu tax ñoom ku ci feebar faju? Y a pas que Louga loo, mon frère. Lu tax ñoom dañ, parce que dañu tëj frontière yi moo tax ñu faatu. Suñu ko ubbi woon, waxuma ni duñu faatu, ndax dee fu nekk lañ koy def. Nañu bàyyi Yàlla mi naan ndogalu Yàlla amul de, ndogalu nit moo am. Man dama sonn ci ndogalu Yàlla, ndogalu nit laa gëm ni moo am, parce que nit ki moo ñu war a defal ay hôpitaux, defu ko. Nit ki moo war a taxaw carrément bu malade bi ñëwee mu jox ko gëddëm.
Gëdd.
Xam ni di nga toll foo xam ni yow ki lay faj da ngay foog ni sax ca Yàlla la jóge, ngëm-ngëm googu nga koy am.
Wallaahi.
Su la ko delloowul daf lay wàcce.
C'est vrai.
Mais dañ lay yuuxu booy wasin, ñu naan la ba nga koy def neexoon na, te yow nga nekk sa métit, te yow da nga ciy jaar. Loolu wax la.
Boo amee tension foo jëm?
Wala ñu naan la Demal jëndi perfusion esparadrap. Mooy yow man damay bëgg a jaaxle wala lan. Alors les gens ne disent rien. Pour la santé ne rien ne va, et bien pour jàngale bi rien ne va. Moo tax man la féppay metti Sénégal. Donc fépp mooy metti, ku jëkk a yuuxu da nga ragal. On a besoin d'hôpitaux. Ku fi ñëw toog, li ñuy wax mooy dina la defal li, defal lii, ñu leen di defal ay stade yoo xam ne ay mbërë ciy nekk di entraîner, ngeen di kontaan, alors que pendant ce temps ñi ngi nii dañuy feebar di santé moo waroon a jëkk. Dëkk bu la gën a baax santé moo la ëpp muñ. Dëkk bu la gën a baax santé moo la ëpp muñ. Dëkk santé la ñuy wax, liggéey li ci des yépp ay fla fla la, mën nañ ci jaar. Mais yow boo feebaree doo yow dem nga Sénégal ba nga gis gars yi, sama moroomu doom yi, man ñi man la ñuy day, maanaam maa leen ma ñoom ñoo ma mag. Loolu laa bëgg a wax ci pënd bi, ci pollution bi, ci li ñuy bàyyi ci seen yaram yi, ci li nga xam ni bi ordonnance dañ leen koy bindal. Léegi dem na ba dafa bokk ci ñun, dem na ci ba léegi koo tàllal sa loxo sax du ko gëm, danaan nii la ñuy def, dañuy bind lu ordonnance di yelwaan. Loolu waru woon doon gàcce sénégalais yi, loolu waru woon doon gàcce le gouvernement bi. Te ñoom ku ci feebar faju, bu ñu wubboon avion yi ñu dem. Waaw, bu ñu wujjoon avion yi dañuy dem, ñu bari dem nañu.
Dañ ko tëj rek. Loolu mooy problème bi.
Yow Jaaxaloo dee yu bari yi comme ni parce que simplement avion yi tëj rek. Su ubbiku woon, waxuma ni dee bu amee fenn du am feneen, dina am fenn bien sûr, mais Waaw.
Soxna Rama. Ma dolli la si leen.
Acca bismillah, yow yaay invité bi, man war woon sax wax, waaye dama la mottali rek fu nga xam ni Sénégal yépp ñoo jooy problème mu santé bi.
Espagne gii ma nekk nii, ñoom seen état bi dafa toll benn, daa tolloon benn moment boo xam ne dafa ne woon hôpital yi li ñu leen di jox dafa bëri, di leen wàññi, di wàññi seen doole. Matériel bi ñu leen daan jox ñu wàññi ko lu bëri. Moo tax bi feebar bi dugg seen yi dafa raya ray, danoo dem ba ñoom amuñu ay blouse yu ñu sol, blouse Espagne, blouse am problème mu masque.
Dal nañ seen, yóbbu nañ leen yoon it, yóbbu nañ leen yoon.
Am problème mu masque, nga xam ne état bi fi nekkoon dafa échec.
Ndax buñ demee ba feebar bi nga dem, médecin yi di takk ay mbuus di ko faj, y a plus de 50 000 médecins infectés ci coronavirus. Nga xam ne système de santé politique la boo xam ne kenn du ko caaxaane. Ndigam dëkk yu mag yi sax ñoo am doole am problème boobu. Kon ñun bu nekkee ay baadoole, bëgg koo caak, bëgg ko sàggane, day nekk loo xam ne ci ndërmeelu gu mag lay doon. Ndërmeelu gu mag mooy yow ñi am doole bu ñu demee ba benn tey jii coronavirus bi dafa war a yee adduna bi yëpp. Xam na ne ku nekk nag war ngaa toog sa dëkk nga defar ko ba mu baax, ndax bu mettee ba mett, ku nekk sa bopp lay tal. Tey France talul Sénégal, fan daan dem di jooy di faju ji, taluñu leen, seeni malade lan tal.
Moom laa la wax.
Tey jii kon nag léegi ñun coronavirus bi lu ñu waroon a yee mooy que système de santé mi dootuñu ko caaxaan.
Waaw.
Fi mu toll nii suñu hôpital yi bu naratee jël 10 milliards def ko ci benn terrain def yoo xam ne ñàkk fayda la.
TGV. TGV.
Nañ ko jël defar ci benn hôpital boo xam ne moyen bu hôpital Europe yi am am ko, ndax personnel bi moom mi ngi fi.
Yal na la Yàlla dégg.
Personnel bi mi ngi fi, ndax ñun mënuñoo yor université Dakar bii nga xam ne waa Maroc, dëkk yi sous cette raison yëpp fi la ñuy jàng see seen médecine. Ñu am enseignants yi gën a mag fii ci àdduna. Ba pare mënuñoo am benn industrie boo xam ne mooy industrie boo xam ne day nekk loo xam ne tey jii ku feebar fii jarul ngay dem fenn. Léegi bu ñu demee ba nga xam ne ñun ñooy former les Marocains, di former les Tunisiens fii à niveau de Dakar, ba pare boo feebaree Tunisie ngay dem di faju ji wala ay Maroc. Ñu si bëri ku si feebar ay Maroc ngay dem, ay Tunisie di dem di faju si foofu. Te ñooñu fan lañ jàngee? Boo leen waxee fu ñu jàngee, danaa la Dakar.
Waaw, demal seen hôpitaux aussi. Boo demee seen hôpitaux, doo fa farbant ñu wax waxal ci salte yi ci hôpitaux yi aussi.
Il faut ma ne il faut y Ma ne il faut y mettre les moyens.
Waxal ci salte yi ci hôpitaux yi.
Gis nga affaire bi, problème de mooy bu nanguwul suñu Sénégal ñu jël suñu budget tabaxal ñu si ay hôpital de haut niveau yoo xam ne feebar bu nit mën a feebar du jarati ngay génn fenn. Problème day am, du mas a jeex, du mas a jeex.
Dans stop gars yi, dans 10 minutes rajo sunu kër moom dootu ko mën a def parce que dafa am ay yitte, mais ñun ñu ngi continuer maaka Abdou Kader, mais dans 10 minutes dootu leen ko mën a déglu ci rajo sunu kër. Partagé leen gars yi. Du ma gis bu baax nag, mais ñi fi sëpp ñëpp maa ngi leen di gis comme ni ma ko daan defee. Maa ngi leen di gis, leen wax ni partagé leen, parce que lii Abdou Kader Fall bu Espagne di jooy, ñëpp a ngi koy jooy. Toussaint Manga ngay wax, Toussaint Manga du moom nga bëggoon sa kii nekk Casamance, du Toussaint Manga wala?
Non, du Toussaint Manga kii la.
Waaye gars yi gars yi, waa ji ñuy jàpp fan yi yëpp, du ngeen ñu ko wax?
Non, du
Ñun de dañoo naan Toussaint Manga xam naa ko, jàppoon nañ ko, waaw.
Toussaint, du Toussaint.
Mooy waa ji Du kurum xar xarim kurum xar xaw ma, du kooku, keneen ki la.
Waaw, du Toussaint kii la.
Xam naa ki ngay wax bu baax. Waa jooju moom bu doon ni moo jóg ci santé bi. Mais sénégalais aussi bari na ñoo xam ni nañ waxante dëgg. Kader, ñun dañuy wax rek, mais duñu génn de. Dañuy wax ba ànd ak waxu, mais gars yi duñu génn de, duñu kaas benn droit. Kaasu suuf la ñuy def. Boo xoolee nit ñu bari bàyyi wax sax, waxal nit dañuy continuer leen di wax, dinañuy dégg, ñu ngi ñuy dégg, ñu ngi ñuy dégg, ñu ngi ñuy dégg. Kader, problème bi mooy dafa am ñoo xam ni dañu hypocrite. Genn wàll gi ñooy génn, genn wàll gi naan mais ñii nañu kii ta man fekk man sama kër fekk tout va bien, sama jabar feebaru, sama dara feebaru, sama yoon new ci.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu la mooy li yàq Sénégal. Sama jabar Feebarul, kon man sama yoon yi, man am naa moyen dugg avion dem France faju ji, am naa moyen dem clinique, sans citer publicité.
Guy Marius Sagna. Jox na
Ñu bari clinique yi la ñuy dem wala ne bindal fondation Marème Faye Sall ñu nangam na la wala téléthon bi.
Merci.
Lii de la ñuy dundee.
Merci.
Te kenn mënul jàkkaarloo Sénégalais ni ko tu nous dois hôpitaux dignes de ce nom, ni ko tu nous dois sage-femme yi nañu arrêté par exemple comme ni nga koy waxee, nañuy faj malade yi, bañ leen di traîner loo.
Merci Ndeye Fama Ndiaye.
L'urgence suñ ko waxee mooy bu jotee ñëpp dañu war a naaw. Gis nga fii urgence tak fële, ñaata yoon ngay woo pompier, balaa pompier ñëw faatu nga. Pompier bi la war a yóbbu hôpital faatu nga.
C'est plus profond.
Wala yenn saa nga woo ko mu ne damaa ñàkkub essence. Est-ce que ñun Sénégal ñun suñu bopp fees na? Damaa ñàkk essence la lay wax, damaa ñàkk essence la lay wax. Nga jël sa oto di dawale sa malade, embouteillage bi téye la ba balaa nga yegg mu faatu. Li nga xam ne fa nekk Sénégal bari na, féppay metti.
Féppay metti. Nee naa la du ma la invité ba pare wax wax bi ba mu jeex. Yaa am li la metti nga di ko wax, mais addina yëpp nga waxal tey, addina yëpp nga waxal tey, parce que la santé ne va pas. Te suñu continuer nii, li corona bi ñëw, lu raw corona dina ñëw, te li mu yóbbu dina ñëw, te on va encore de pire en pire, dañuy tomber dans le trou, parce que corona bi tey bu ñëw doon avion bi, nee naa la dina am ñoo xam ne France la ñuy dee, mais comme kenn mënul dugg ci faatu yi, loolu rek wane na ni ñun on a besoin d'hôpitaux pour bañ a faale waa France yi, ndax waa dee yi fii la ëppee. Kon kay xam nga ni question de moyen la. Armée gars yi di leen jox leen tenue, jox leen yéen yoo xam ne, waaye taxaw rek di naan na mu tuddati geste barrière, nangami tey tey, nangami malade ñii ñoo faatu, nangami kii ñoo wér. Ñun luy sunu yoon ci loolu? Sunu yoon mooy nanu faj nit ñi ñu wér. Sunu yoon mooy il faudra arrêter di woo nit ñi di leen bindal ay ordonnance. Il faut les considérer, ndax yow ki ngay négliger, mu ñëw nga di ko jànni, di ko négliger, di fàtte ci césarienne ko, di fàtte ay ciseaux ci biiram mu waroon a dund te dara du ci Du kenn ku porter plainte.
ay wëttéen.
Xam nga lu la mbokk yi wax: boo ko defee dee na, boo ko deful dee na. Yàlla rek. Ñoom daal lu xew rek ñu jiñ ko Yàlla, lu xew rek Yàlla. D'accord, Yàlla la, waaye Yàlla, Yàlla béy say tool. Am na fu muy toll faal, mën nga sowe nit ki ci geste sax. Yow nga gis ku daanoo nii ci mbedd, ñu jàngal la nu ñuy defee secourisme. Am na noo xam ne yow mën nga ko delloo si, yow mën nga ko delloo si ba sowe ko le temps que pompier di ñëw di ko jël. Yow sax mën nga sowe une vie te boo nekkul santé ci kaw ñu jàngal la ko, bien sûr. Mais li ngay jooy Maa ngi lay bàyyi gars yi partagé leen.
Gis nga
Ñi di leen rappeler nii mi ngi woon rajo Sunu Kër ba 16 heures des, donc dans 5 minutes dootu leen ko dégg rajo Sunu Kër, ndax Njawar it dafa am ay yitteem. Voilà, wax bi ne na ma ko. Ñi suñu invité tey mooy Abdou Kader Fall, bu yàgg a xeex li ñuy wax injustice. Du ci santé rek lay yëngu, da ko mës a bañ. Dëkk nag Louga, mu dalee ko Louga, mais muy wax ci ni ci pour Sénégal yëpp lay wax, ndax suñu waxee Louga rek day nekk dañuy gàtt xel. Fépp la ko indi bi suuse, ma nga Fuuta, ma nga Tamba, ma nga fépp, fépp la ñëpp jooyee. Man je pense que sax nit dina dee ñu suul ko, balaa ñu ko suul, suul nañu sax nit kuy dund, tellement que dara du leen ci woo. Faudra prendre le temps yeggaleel ma teg foofu sama baaraam, ndax dama xaw a xër.
Xaaral léegi ma defaral Ndiawar Diop benn résumé wala muy tëjaale. Parce que moo ko desee.
Njawar ñu koy Remercier bu baax, ñu ngi koy remercier bu baax. Man maa ngi koy remercier parce que maa ko wax ni ko tey mënuñu dem sans yow. Mooy li ma la wax, bu Sénégal amee hôpitaux dana mel ni ñun ak Njawar tey live nañu, bu ko monde entier déggee, Yàlla ak Njawar. Mais Njawar man duma ko gërëm, dama koy bàyyi ak Yàlla, ndax Njawar ba mu yàggee xeex du tey. Foofu laa la xamee 2012, ba mu yàggee xeex du tey. Kon suñu defalee lii Njawar, ñun lii ñuy wax sax dafa mel ni Njawar a toog di wax. Xëy na nag moo ñu ko dàq wax, waaye lii kaas na ko ba tàyyi. Boo dégloo rediffusion ñu ko xam. Kon boo amee loo koy wax, wax ko ko, ndax dans 5 minutes du la déggati.
Moo tax ma bëgg bala muy tëj, ndax bon, xëy na déggante bi day gëj a dem, ndax man def mooy li may wax rek, man j'ai des principes yoo xam ne du ma waxtu. Bu ma demee bay wax rek, gis naa loo xam ne jar na wax, ma wax, mais du ma gis lu ñëw rek ma wax ci loo xam ne Xaw ma te maîtriser wu ma.
Partagé leen vidéo bi, waaye partagé leen.
Njawar bi ma ko xamee léegi ci service public laa ko xamee, xeexal askan bi. Des fois sax nga ne daa faral Macky Sall, dafa faral président bu fi nekk. Non, non, des fois da nga naan dafa faral président bi parce que tellement il est démocrate.
Àndul ak kenn.
Day teg Àndut ak kenn.
Dëgg rek.
Da ngay dem ba naan dafa faral diw te faralul moom. Loolu mooy personne, mooy nit. Bu dëgg jotee wax ko, boo gisee lu am lu jaar yoon waxal, lu jaarul yoon waxal. Li ma mënta nangu rek mooy nit koo xam du nangul kenn dëggam. Dëgg am na koo xam ne dana def lu bon, dana def lu baax ci àdduna. Man loolu laa gëm. Moo tax ma ne Njawar ci li ma ko xamee.
Guy Marius Sagna, merci beaucoup. Guy Marius Sagna la.
Merci Ndeye Fama Ndiaye. Waaw, moom laay wax nii, Ndeye Fama Ndiaye, maa ngi koy remercier. Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna, kontaan nañu.
Léegi boo gisee may wax ne Ndiawar Diop bi mu commencé ci Sunu Kër FM ba léegi, service public yi ñuy def, c'est à remercier.
Wallahi.
Te gëm-gëmam la nag. Nit nag li mu gëm nag, boo ko si fekk see rek di ko remercier sax, xëy na doo ko, mais gërëm nit moom ci li muy def ci lu baax du yàq dara ci liggéeyam, da koy doolee rek. Te franchement, sunu kër, chapeau, chapeau à Ndiawar.
Loolu ko mu tudd sunu kër.
Di ko wax Nag, waaw, di ko wax nag ne ci lancé bi nag duñ si wàcc. Di gën a wax nag sama gars yi, ñi nga xam ne samay ami lañ, ñu si am application Sunu Kër FM, mi ngi ci Google Play beeg yëpp, ku ko téléchargé.
Play Store rek, waaw. Téléchargé.
Play Store beeg yëpp, koo ko téléchargé di nga ko am. Te xam naa ne temps yee gis naa ñoom it ñu ne l'info info autrement day ñëwaat.
Ak leneen lu ko raw, yeneen émission nga fay jàll nag. Yu bees sax, yu bees sax. Yu ñu daal ci paquet, yeneen nga fay jàll.
Li ñu ngi leen di xaar.
Voilà.
Mais fi mu toll nii nag, mënuma bañ a jeexal te du ma tudd ay tur, du wax ay ñoo xam ne dafa am dama jot ak ñoom, dama leen dégg, am ma fu ma jaar ak ñoom, wax ak ñoom. Du ma ko bëgguma di tegaat dañuy wax quoi. Mën naa résumer rek ndax dama bëgg ma personnaliser débat bi. Am na ñoo xam ne am nañu leen naqari te xëy na bëgguñu affaire yi dégg fenn quoi, mais.
Ñëpp ñëpp a jooy santé bi Sénégal, ñëpp.
Am na benn femme Am na benn femme, Daba Cissé, moom xam na franchement naqaram. Xëy na keroog bi mu déggee audio bi, génnee na tuuti ci xelam, ci xolam. Ndax naqar mooy ngay jur sa premier, sa taaw, mu génn àdduna ci anam yoo xam ne yow mii di kii sax xam nga ne sàggantel neexul. Te du question de santé, du question de am doom rek si hôpital Louga de. Man sama rak, sama papa, barki démb jot naa ko, sama benn rakk boo xam ne xaw ma woon sax ni mu gaañoo. Bi ma jotee sama papa bi, lu ma wax, nee na ma bi mu demee dafa diabétique woon, ñu pikiir ko pikiir boo xam ne laajuñu ko sax ndegam dafa jabet, noonu la génnee àdduna. Dafa bëri ay détails yoo xam ne ay erreur médicale yoo xam ne nit war naa duñ ko baale fii Europe, ah, kenn du ko baale.
Non, jamais, jamais. Fële dañ koy nëbb, dañ koy nëbb.
Kenn du ko baale. Mais Sénégal da ngay ñëw koo xam ne dara jotu ko, mu jabet ñëw, nga pikiir ko benn pikiir bu ko rey, léegi mu dee. Après nga ne ah, ki ko def xanaa xamul woon dafa jabet, pare nan si.
Jeex na, nëbb lañ koy def laa wax kay, jeex na wax ji.
Mu jeex tàkk, nga ne damay dem hôpital, ñu ne la jaru ko, hôpital fi mu toll nii dee na ba noppi, mënatu la dund. Mais benn nit boobu nga ne doo ko porter plainte, après 10 yi deewaat yëpp.
Jërëjëf.
Bu di si bu ci nga bokk, ah, war nga see boole sa bopp.
Jërëjëf.
War nga see boole sa bopp, ndax yow yaa waroon a def xeex bi. Nit ki def na ay erreur, nga xam ne kii matul li muy def, nga porter plainte, ñu def yoon def li mu war a def. Bu ko defee ñoom ñëpp danañ gën a considérer li ñuy def, bu ñuy liggéey dana gën a concentré wu, danañ gën a xool ci nit ñi. Nga bàyyi keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw, des morts, des morts, nit ñi di dee, di dee, di dee, ku ñëw ne ah, ndogalu Yàlla la. Kañ lay arrêté? Il faut que nag ñu savoir, waaw, il faut que nag ñu xam dire non, wax leen ne carrément liggéey bii ngeen jël, yéen a ko tàmm.
Bàyyi ba Yàlla jàpp leen.
Médecine kenn forcé wu leen ko, kenn forcé wu leen ko. Sama papa,
Da nga prêter serment.
Exemple bi may joxe dëgg-dëgg, sama papa laa koy jox. Bi muy def gendarmerie, daf ne moom di exercer au niveau de Louga, mais bu doon médecin la wala docteur wala jàngalekat, day ñëw jàngale si Louga. Ndax li tax mu jël médecin xeet yooyu, dana leen xam-xam bi mu jàng, dana leen ko indil, def ko ci dëkkam, wane si amuram. Mais comme que gendarmerie la choisir, bu ñëwee ci ay biir mbokkam du mën a liggéey ni mu bëgg a liggéey, ndax danañ ko sikk wala ñu sikk ko. Loolu mentalité boobu foog Sénégalais yi amuñu ko. Nekkat man maa choisir nekk docteur, nekk médecin, nekk sage-femme, c'est pour sauver des vies, pour jàppale nit ñi seen wér-gu-yaram. Kon waruma seetaan benn doomu aadama boo xam ne dana am naqar, ma koy tiim di ko xool te du ma si def, du ma réagir. C'est ça le véritable problème. Bu ñu demee ba suñu médecins yi seen xol yi dafa wow ci côté social, amatul ndimbal, ñoom seen yoon newatu si problème bi, foofu la. Sénégal danoo dem ba seen
Médecin itam mën nañu ko xeex pour ñu jox leen ndimbal.
Ñoom ñoo ko war a xeex, du ñun ñoo leen, ñoo ñun war nañ leen appuyer. Mais ñoom ñooy wax.
Non, ak Population bi itam jóg ànd ak ñoom xeexle ko.
Foofu laay waxee, ñoom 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 xam nga
Waaw, ñun ñëpp ak ñoom, waaw.
Xam nga réalité yi c'est plus profond. Mais médecins yi ñoom buñ génnee wane ñoom ñoo xam lan la ñu manqué, lan moo tax liggéey bi doxaluñ ko ni ñu ko war a doxalee, ñoom ñoo koy génnee exposé ko ne population bi ñëw leen suñu ginnaaw. Bu ko defee nag buñ génnee ñoom, buñ génnee population bi topp seen ginnaaw, état bu ñàkkul, bu dul état bu ñàkk jom, Wala état bu amul lenn, dana xam ne ñii caaxaanum, dana jug concentré wu ci ñii. Mais buñ bàyyee ñoom médecins yi, fekk médecins yi xeex ñu xeex du gaaw a génn. Xeex bi du xeexu population bi, xeex médecins yi la, sage-femme yi, docteurs yi, ñoom ñoo war a xeex seen condition de vie, ñu améliorer ko ba nga xam ne xar matt bi sax dootuñu ko tal. Un médecin war nañ koo fay salaire boo xam ne li muy fayeeku rek dana ko doy ba nga xam ne du ko jaral muy sàggane majeure partie population bi. Majeure partie population bi, li tax ñuy daw mooy dañ leen jox ay salaire yoo xam ne du ñoom seen bopp duñu àgg fin mois, ñoom seen bopp duñu mën a def li ñu bëgg. Moo tax ñuy xarmat.
Loolu lañ tuddee Colobane, mooy kols bi.
Léegi nag, waaw, léegi nag bu ñu leen joxee ay conditions, médecins yi ñu fay leen salaire yoo xam ne wax dëgg Yàlla, salaire médecin fi mu toll nii, xaw ma ci ban niveau la toll, mais dañ ko war a multiplier par trois. Budget bi dañ ko war a multiplier par trois, jox leen conditions yi, ne leen nag toppatoo leen ñu, ndax majeure partie population bi nga xam ne ñoom ñoo amul lu ñu demee ci clinique yi, ëpp nañ ñi mën a dem ci clinique yi, kenn xamul pourcentage. Kon nag ci foofu lañ war a appuyer, góorgóorlu si ñu jàppale suñu système de santé bi, suñu médecins yi ñoom jug si, ñoo si war a jug, ndax buñ leen joxul conditions yi, ñu wax ne conditions yi matul, population bi xam ne ñoom conditions yi matul. Xoolaat formation accueil hôpital yi, ñu xoolaat formation bi, ndax c'est plus li gën a li man li ma gën a metti mooy formation ñi nekk ci accueil yi. Est-ce que dana leen former, wan leen ne ñoom ñoom déjà
Am na ñuy am na ñuy def bénévole, am na ñu ñuy former, am na ñuy def bénévole, bien sûr, mais bon, luñ la jàng rek moom wuute nu mu la jàng rek da ngay mën a dem aussi. Problème bi mooy man je trouve que man maa ngi wax plutôt ci hôpitaux bi, ndax xam naa ne hôpitaux bu baax bu amee matériel yépp am, le médecin il sera là. Voilà, ñi koy fay li ko jar, ñi koy fay li ko jar, Il sera là.
Li ko jar.
Mais bu médecin bi nekkee fii ci jëmmam aussi te hôpitaux amul lu baax, moom du moom mooy jël ci salaire am ni xaaral ma daw jëndali la lii wala lii, dala naan dala koy bindal ordonnance. D'ailleurs, ils sont formés pour ça, ils sont formés pour ça. Man heure bu ma demee Sénégal, ordonnance su ay 100 000 lañ may jox.
Waaw, yow loolu ordonnance kay Sénégal ordonnance moom.
Dañ naan bàyyi rek ma dem fee jënd fa benn Doliprane, bàyyi ma jënd kii. Ndeysaan, Sénégal yi ñoo mën a muñ. Bàyyi rek ma jënd fee benn sirop.
Ñoo ko nangu nag.
Nii dee Sénégal di maye. Moo tax Fees na dellu, ñu bare ngi defe ni nit ñi dañoo dee noonu.
Ñoo ko nangu nag.
Ndeysaan, ñàkk moo leen fa yóbbu, ñàkk moo Voilà.
Benn femme dafa wax ne Benn femme dafa yónnee message ne ma bul tiital waa Louga.
Waa Sénégal yëpp.
Ma ne ko yow Waaw, déglu ma rek, déglu ma rek.
Tiitaluñu waa Louga, waa Sénégal yëpp.
Mu ne ñun Louga hôpital bii rek la ñu am, bul tiital nit ñi. Ma ne ko, ma ne man kii moom li muy wax, est-ce que xam na ko? Koo xam ne da lay jooyal pour sa hôpital gën a baax, di jooy pour ñu gën a farlu, di jooy pour ñu gën a yóbbu hôpital yi ci kanam, ngay wax loolu tiital la askan bi. Askan bi buy dem hôpital warul tiit, mais bu hôpital bi tiit, bu ragalloo nag, hôpital bi ragalloo nag, da nga koy seetaan. Hôpital bu demee ba ragallu, hôpital Louga dafa dem ba ragallu, nan wax dëgg bi mu jeex. Hôpital Sénégal yi dañoo dem ba ragallu. Da ngay feebar, bala ngay dem yaa ngi xalaat ndëgam bu ma àggee, comme que garab bi may bindal, est-ce que dinaa am lu ma ko faje? Yow boo demee hôpital di accoucher ji, bala ngay def dañ lay wax dama jënd say garab, yow yaa yóbbaale say garab. Ah, hôpital loolu fa am di boo yegsee di accoucher danaa la.
Lu tax avec ça ngeen nangu ñu jëndal ñu train boo xam ne ay millions yi millions la? Ñun fu ñu jëmee TGV yooyu te na mu tudd teeti?
Ñoo ko nangu koy, ñun ñoo ko nangu. Lu nangu ñu teg la ko rek dagan na.
En plus bu toog di leen xool, dawul dawul teg ci.
Mooy yow mu nga pënd poussière bay bëgg a dee. C'est que loo nangu ñu teg la ko, yaa ko teg sa bopp. Gis nga nit boo nangoo yow ñu jël la yow def la sareet mbaam di la foye nga nangu, ah, nit mënul si dara. Gis nga tey jii li may wax nii, activiste yi nekk fii yëpp, ay Xrum Xaar ak ay Guy Marius Sagna yi, danañ dem ba benn moment boo xam ne dañuy maar, ndax mënoo di xeexal nit ñi, ñu lay dóor gu dégg bëccëg, boo wootee kenn du la wuyu si, kenn du la topp. Ah, nga dem yow rek yaay souffrir. Ah, da ngay dem ba da ngay maar, dañ lay dóor ba ay feebar ngay mujj, da ngay dee.
Wallaay, ñoom de sonn nañu.
Te kenn du la si fekk.
Ñooñu ñoom kaso, kaso, kaso mooy seen ñaareelu tour ci bëgg seen réew rek, bëgg seen réew rek.
Mais nag askan nag boo demee ba di ko xeexal te moom li nga koy xeexal gisu ko, da nga dem ba benn moment da ngay naan boo amul tuuti sax da ngay xat. Te franchement loolu dafa war a jeex, soxna Ram.
Li gën a am solo ci mbir mi mooy hôpitalu Sénégal, suñu médecin yi ak suñu docteurs yi nga xam ne ñoom am nañu xam-xam, jàng nañ, xam nañ les réalités effectivement li am, lan moo indi problème manquement yi, ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Waxuma suñu administratif yi de, ñi nga xam ne ñoo diriger hôpital yi, conseillers yooyu, waxuma leen, ndax ñooñu moom c'est des mangeurs d'argent. Ñi yor hôpital yi ñooy lekkkat yi, ñoom rek ñoo si dund. Ñi faj ñoo si souffrir ak ñi ñuy faj. Comme que nag ñiy faj ñoom ñooy nekk ci terrain bi di rey seen bopp, te ñoom la ñuy xas, sage-femme yi la ñuy xas, docteur yi la ñuy xas, mais duñ xas mukk doo dégg mukk ñuy wax ay conseil d'administration, ay nit ñi lu tax ñoom gérer wuñu hôpital bu baax. C'est rare nga dégg ñu koy kaas. Ci médecins yi rek la ñuy bokk joxoon. Ñoom nag comme que nag ñoo nekk sur le terrain, ñoom ñoo war a génn def seen def teg ci taabal ji li ñu bind, wane ne que ñun pare nañ, am nañ formation bi, am nañ xam-xam bi, am nañ lépp, mais état joxuñu ñu lii.
Jërëjëf.
Kii joxuñu lii.
Voilà, Ndiawar, bon, nañu jéem a dégg na lañ la bu baax. Ndiawar mi ngi woon ci rajo bi ba tey, raccroché wul woon. Ñu pensé nag parce que xam nga tamit nit ñi nañu conclure.
Ah, doy na.
Waaw, nañu conclure parce que ndeysaan defoon naa dem na, mais du dem, mi ngi fi woon ba tey. Kon ñu jéem a conclure.
Ah, léegi ñu conclure.
Ñu doon recevoir Abdou Kader Fall. Du wax bi du jeex tey, dinañ ñëwaat ci beneen yoon ak yeneen i façon, parce que santé rek buñ ci bëggee wax ci la ñuy fanaan. Di gërëm aussi Ndiawar Diop bi tax ngeen mën koo dégg dans le monde entier. Tey bu ko jidda déggee du sama Facebook bi live bi may def moo tax. Kooku la ñuy wax rajo suñu kër, te pensez-y ngeen téléchargé ko pour leneen ak leneen ak leneen luy mën a ñëw, parce que c'est important. Voilà, ñi fi taxawoon ñëpp gis naa leen, mais dafa am écran bi comme man damay gis Abdou Kader. Dama daan am habitude di gërëm sama kii, ñoom Kumba Keita, ñoom Mohamed Diallo, gis naa ko, gis naa Thiès jenn, gis naa ñu bari, mais du ma leen gis par rapport image u kii laay gis, Abdou Kader. Moo tax mënuma citer tey nit ñi fi nekkoon ñëpp di leen wax, mais ñëpp gis naa leen. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni nañu rediffé affaire bi, nañ ko pensé. Santé bi Abdou Kader di wax, ce n'est rien d'autre que yow mi ne sa kër lay waxal, moom boppam lay waxal, sa doom lay waxal, waxalul waa Louga, c'est le monde entier. Te lii nuy wax, buñ ko deful dañuy gàtt fan, te mënoon nañ fi toog pendant des 100 ans comme ni ko tubaab bi defee, parce que tout seulement question d'organisation la. Mais duñu ko def parce que ñoom ils sont là. Ku ci feebar mooy li may wax, États-Unis ngay demee, kii la ñuy demee. Léegi sax la ñu daw États-Unis kii, ndax dañoo xam ne bu ñu fa demee corona ba fekk leen fa, karawaase leen. Donc Ndiawar Diop daal, ñu ngi lay gërëm di la sant. Yow sëñ Mame Mor, maa ngi lay gis, tu étais en direct avec nous. Dieng Falilou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaanal li gën ci yow, xam nga ko, yàlla na ko Yàlla def. Li gën ci man it xam naa ko, yàlla na ko Yàlla def. Waaye di delloo kàddu gi ki nga xam ne moo doon suñu invité, ñu tëj nag parce que sincèrement Ndiawar day dem. Voilà, jërë ngeen jëf.
Waaw.
Ñi fi teewoon ñëpp.
Waaw. Ñaari baat rek pour conclure, comme que yoon yemul ci benn.
Waaw, yoon yemul ci bi, dina dellusiwaat.
Sama page Facebook bi ma ubbi, Kader Urgence, pour loolu la. Ku si am benn problème la naqari, ban ngaa dugg foofu nga wax, nga posté ko pour ñu wax lu ñu naqari. Luñ ci mën ñun dañu ko def. Ñun néewuñu fi pour, dañoo nekk fi pour askan wi, wutuñu si dërëm. Ramadiane mi bi mu dalee kii ba léegi wutu si dara leneen ak leneen. Dañuy def ngir Yàlla, dañuy def ngir Yàlla. Du comme ñi ngi liggéey, Yàlla ak ñuy suturaal, mais li ñu nekk di def nii dañ koy def ngir Yàlla, ngir ñi nga xam ne mënuñoo wax, xëy na ñi am possibilité waxal leen, ñu waxal leen. Li si gën a am njariñ nag mooy leçon yin si war a jëlee, yin si war a tirer. Loolu daal laa bëggoon képp kuy demati hôpital ak ña fay liggéeyee, ñu xool nañuy accueillir nit ñi, nan lañ leen toppatoo, te xam ne seeni yaay lan, seeni doom, seeni sët, seeni jarbaat ñuy ñëw foofu. Ñu xool nan ñu gën a nekk ay nit te bañ a nekk ay affaires yi def ko affaire yu ñàkk fayda. Te nag mënumaa jeexal nag te du ma wax ci sage-femme yi nga xam ne danoo yaakaar na woon dama leen ni dama leen attaqué di wax ci ñoom, ñii di ma saaga, ñii di ma wax lu nekk. Loolu yëpp garaaw, mën naa ko, loolu yëpp mën naa koo nangu. Non, man non, mën naa koo nangu, mais ñoom, xam nga, nit boo ko déggee muy wax te xamoo fu muy waxee, mën nga koo laaj. Mais affaire la boo xam ne defuma ko pour tàllal leen loxo, pour saaga leen, pour def leen, mais dafa jot. Tey jii suñu jabar yi, ku si feebar, ku si war a def dara, ku feebar war a daw hôpital, hôpital public yi laa wax, nga war a daw foofu, ndax pour loolu lañ fi indi. Boo demee ci hôpital, ñu topp toppatoo la, toppatoo bi war def ci yow ci lu war te éviter erreur yi. Ah, sama xarit Mohamed Ali Ndiaye, ancien international de boxe, moo may fàttali.
Waa boxe, mes respect.
Moo may fàttali te wax na ma ko keroog, mi ngi naan ma chaque jour cinq femmes meurent au Sénégal.
Wallahi, wax na
ci jur doom. Te effectivement il a raison. Mooy bi am statistique bi, boo duggee ci Google yi, foo dugg da nga koy gis, juróomi jigéen chaque jour ñu ngi ñàkk bakkan ci pour indi bakkan.
Voilà.
Boo ko xoolee à l'année, boo ko xoolee ci année bi, ñaata la? 2000 et quelques jëm kaw par année des femmes qui meurent en donnant naissance. Xam nga loolu metti na.
Fépp ay
Kon nag noonu, kon nag loolu war naa tax rek ñu gën a góorgóorlu, gën a def suñu formation sage-femme yi mu nekk formation bu sérieux, ndax sage-femme moo tax li ma leen bëgg a tontu nii mooy sage-femme day diplomate, lu am importance la.
Non, très bien formé.
Sage-femme diplôme Non, formé nañ leen, mais day diplomate la wax, ndax li may wax xam naa ko. Day nekk diplomate. Diplomate nga xam ne nit yi ñëw ci yow ak ñuy ñëwee, yow war nga leen a mën a recevoir.
Jërëjëf.
Recevoir boo xam ne. Voilà.
Dalal xelam.
Mais pas ñu ñëw nga naan leen ay ba nga koy def neex naag. Non, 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 liggéeyu sage-femme mooy bu nit ki ñëwee nga accueillir ko, dalal xelam, xeet
déstressé ko, déstressé ko.
Ndax sage-femme buñ sañoon, man bu ma sañoon, ngeen yaakaar na xawma luy sage-femme, bu ma sañoon Sénégal képp ku ñuy rawle sage-femme mu lay raw, ndax sage-femme yi ñoom ñooy rawle partout normal yi, ñi nga xam ne dañoo ñëw normal rek, sage-femme a koy liggéey. Bu sage-femme du rawle koo xam ne dafa am complication. Kon xam nañ li ñuy wax. Buñ sañoon Sénégal képp kuy ñëw day ñëw ak part normal, bu ko defee sage-femme yi topp toola ba mu baax, nga xam ne day ñëw normal mu dem yoonam. Bu amee complication yi rek, gynécologue yi danañ ñëw, médecin yi ñëw, leneen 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 ñëw. Kon xam nañ ci li ñuy wax bu baax a baax a baax. Ngeen gën a góorgóorlu te gën a farlu. Boo leen def bénévolat, bénévolat ne veut pas dire que da ngay nekk bénévolat rek di def lu neex, fay ñu la, jox ñu la dara, ngay sàggan, doo concentré. Il faut que ñu gën a góorgóorlu, gën a xoolaat li ñuy def. Di ñaan Yàlla nag ñi génn àdduna ci hôpital yi weesu, Yàlla xare leen àjjana. Di ñaan Yàlla
yamale fi mbas mi, mbas mi Yàlla
mbas mi bu jógee fi mu gaaw a jeex. Buñ fàttee masque yi, gën a góorgóorlu ci masque yi, ndax protection la boo xam ne.
Ak niñ koy takkee, tekki sa masque, takke ko benn wet, wax sa soxla ba mu yegga, nga dugalaat ko.
Waaw, loolu moom yooyu yëpp mën nañ see gën a góorgóorlu. Di ñaan nag, comme que heure bi jot na, une heure de temps la amoon.
Jot na, jot na.
Ñaan Yàlla Bu ñu amaatee jot, amaat beneen jour, dinañ gën a waxtaan.
bu passé nañu.
Di wax ne soxna Rama Diagne moom, je sais que il est toujours disponible. Problème yi yu si amati, ku si mën a dugg nga wax ak moom, moom amul benn problème. Di ñaanal Njawar, di
Yàlla may ko fan wu gudd te yokku, mu yokku ba yëg ko, ndax temps d'antenne la.
di Féliciter
Temps d'antenne la bu ñu waroon a fay te fayuñu ko, gratuitement lañu ko defal.
Ok, di féliciter en même temps Njambur TV ak Coletta, ndax ñoom participer nañ ci développement ba nga xam ne information bi jàllale nañ ko, def nañ service public. Man kuy def service public rek, je suis avec toi, ndax askan bi moo ma ñor, moo ma ñor. Wax dëgg Yàlla, bëgg naa lépp lu ñu naqari rek ñu teg ko ci yoon, nan ko jéem a teg ci yoon, góorgóorlu. Di ñaanal Yàlla nag suñu waajur yi yàgg fi lool, di ñaanal Yàlla xalifa général des mourides, sëñ Muntaga, mu yàgg fi lool te wér. Xalifa généraux yi nekk Sénégal yëpp, ñu ñaanal leen mbas mi bàyyi leen fi, ndax mbas mi mi ngi jël rek. Di ñaan Yàlla daal njaboot gi gën a seen xel yi gën a daal ci suñu hôpital yi, ku feebar faju, ñu def ko benn kii ba pare, def ba pare nag ne plus jamais ça. Man loolu laa tuddee sama cri de guerre, loolu la, plus jamais ça. War nañoo toll benn moment boo xam ne dañ naan Au Sénégal, 0,5 wala matul sax benn par jour, 2 jours yu nekk benn femme moo gën matatu ko. Foofu lañ war a toll, ndax jamono yi dafa toll foo xam ne vraiment analyse yi lépp dafa gën a leer léegi. Jur ci la war a gën a yombe, mais waru fee gën a compliqué. Foofu daal laa bëggoon ñu tëje ko, di remercier ñëpp. Yow di la remercier nag, yow mention spéciale. Li la yàq rek mooy xam naa da ngaa añagul, da ngaa xiif. Léegi demal añi sama Yàlla. Di ñaanal ñëpp, di remercier ñi dugg ci direct bi yëpp. Franchement, je suis très content.
Amul benn problème. Man gisuma leen woon pour remercier leen. Sama xarit yëpp ñëwoon nañu, teew nañu, partagé nañu ñoom Thiès jenn. Comme ni ma koy waxee, maa ngi ñaanal Sénégalais bépp ba nga xam ne bi yaa ngi doon yeewoo États-Unis, Afrique, Asie, Amérique. Yàlla mi mën sàmm te ku mu sàmm nga raw, yal na leen Yàlla may xol muñ, yal na leen Yàlla sàmm ci barke Sëñ Touba Mbakke. Di la wax ni ñun la woon awee rajo Sunu Kër, Abdou Kader Fall Diagne, parce que dama koy santale Diagne, ndax Fall bi daal man mooma ci xaw a jaaxal. Ku xool sama kanam gi xam ni man añ naa bu yàgg, mu di ma waxu añ. Yow la sa xel dem ci njogonal. À bientôt gars yi, jërë ngeen jëf. Na ngeen ko seetaanaat, na ngeen ko partagé, ndax xeex bi seen xeex la, seen xeexu doom la. Yokkute ba yëg la ñuy wax, waxuñu xaalis, waxuñu dara. Dañu ni ku feebar rek na faju, ku feebar na faju lo, te ñu bàyyi ordonnance yi ñuy bindal, te ñu bàyyi ordonnance yi ñuy bindal. Amuñu njëgam, nañ ñuy faj, suñu xaalis la, yelwaanuñ ko. Yal na Yàlla yokk xel yi, yokk lépp, te ñu xam ne aussi maladie yi mi ngi ci taataawu ndox yi. Loolu la ñuy jël bàyyi ko ci mu dugg ci biir kër yi, def infection. Bu ñu demee hôpitaux, ñu di ñu rejeter des choses comme ça. Comment se fait-il que nga ni 5000 francs, bu dul loolu duma la consulter? On va où? On va
Plus jamais ça, plus jamais ça daal, plus jamais ça.
Plus jamais ça, plus jamais ça. Bye bye.
Jërëjëf, jërëjëf.